Ko nag ak sunu rakk ak sunu doom Abdou Nguer. Xam ngeen ne convoqué nañ ko fi, mu dem mardi, su mujj mardi. Mu demee mardi, ñu woo ko ci ni mu commenté woon communiqué procureur ci wàllu autopsie sunu doom joom ñëm si Yàlla Abdoulaye Ba. Mu communiqué, procureur génn communiqué, Nguer gisee neneen daal di ko wax, te defe naa loolu du crime. Ndax man ni ma ko résumé mooy pomme de terre ma gënal new.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, kuñ si woo porte la ci plainte, tëj la, tooñ nañu.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax ku ne am sa ngëm-ngëm. Ndax nit bu génnee dara, bind ko, jox ko, jébbal ko opinion publique bi, ku mu neex am nga droit am si sa xalaat. Waaw, ndax dafa mel ne comme œuvre d'art, artiste ba rëdd, ba dessiné, peindre ba tableau ba, moom xam na ba mu koy dessiné lan la ci jublu. Waaye bu xasee ba teg, ba def ko à la disposition du public, moomatu ko. Kenn ku si nekk moom artiste bi xëy na ba mu defar tableau bi, dafa jàppoon ne pomme la defar. Waaye ma su ma neexee man lii du pomme, lii orange la.
Orange la, waaw.
Su ma neexee man ni non, pomme bi sax dafa dëng. Waaw, ndax moom wax yaa ko jébbal. Waaw, léegi nag Nguer daal di génn, daal di ne moom wax dëgg Yàlla gëmul communiqué bi. Bee la gëm, nu mu tuddati, bu médecin yi. Mu bokk ceeg nag ñu bëri gis-gis ba ci man mii. Ñun ñëpp Sénégal, dafa naa majeure partie Sénégal loolu lañ gëm. Te yëf ya nu mu diisaay bi ak na mu tolloo war a tax sax ba procureur bi sax daal di rëkk conférence de presse. Kon kay loolu dara nekku ci. Waaye diri nañ ko ci, convoqué ko, dégg nga, fanaan loo ko fa. Maax keroog maax ne ni mii ñoo demoon. Ñu bett ko lool ndax Nguer bañ koy convoqué foogoon na ni day dem ñëwaat.
Waaw.
Ba muy dem, yow gis na ni ñu ko fekkee. Préparé wul woon dara. Ñun ñii ñoo maax sama doom ji ñoo dem jëndal ko nécessaire. Bañ ko téyee garde à vue, mu woo ma dama ah man de yaay téye nañ ma. Ma ne ko téye? Mu ne ma waaw. Maax kii na ma indil ma nécessaire, maax neen tuuti mi ñoo pare fii émission. Xam nga man gëj ñaa dawal. Kii bu su ma àndul xale fee man nag kii itam xam nañ loolu xale ba yar mënu ko nettali, ndax xam nga ne man ñëpp xam nañ ne maa police sax ñemewu ma ko. Waaw, waaye gendarmerie yee fee ñu dem keroog ñoom sama dañoo reetaan. Fële nekk na beneen àdduna la, mosu fa dugg. Kii xale da koy daa ree ba sonn. Maa doon dawal, xam nga maire buy dawal, maire boo xam ne gëj naa dawal.
Dëgg la.
Surtout guddi, man dama gis guddi. Ma génn di dawal fu ne, ma mel ku doon dawal fii ak Paris. Waaw, ba pare ñu wiiri wiiri, ñun du fii ñu dugg foofu nag. Dëgg-dëgg man gendarme moom ñemewu ma leen, man gendarmerie moom ñemewu ma leen. Foofa nekk benn affaire bu ragallu boo xam ne ñu téye fa, nga gis xale ba ndeysaan, te Nguer ma nga xam nga Nguer daal safu ko. Ndeysaan ñoom tam ñu nekk ñu baax nag, wax dëgg Yàlla, waa section de recherche. Ndax vraiment nga xam ne ñi seen liggéey la ñuy def. Te sax amaana woo bi nu woo Nguer, téye bi ñu ko téye sax xëy na gënul leen, bu doon ñoo xëy duñu ko def. Waaye Nguer a été dans de bonnes conditions. Wax dëgg Yàlla ñu auditionné ko, xoolal ci benn kii boobu, déglu nañ ko presque trois fois. Ñun ñu ngi fa àgg presque, ndax dama wër wër ba sonn. Ñu ngi fa àgg ay 23 heures. Presque ay 1 heure du matin, 2 heures la ñu agsi fii du matin. Dégg nga, ñu xëy suba ñu defeere ko, jàllale ko. Ñun sax ñu xam nga bu ñu demee Sénégal, grand Moustapha, ba ñuy kontaan ci ku ñu yóbbu fa la grande xam nga kon dëkk bi yàqu na. Ñun ñëpp maa kii lu ñu ragal mooy
Dëgg la.
Instruction.
Instruction la ñu ragal. Man Nguer sax nee naa ko ñun koy bu ñu ñàkkee pexe sax xanaa ñu takkal sax lam. Xam nga ñun xam nga loolu yëpp nga xam ne pourtant ce sont des choses graves. Bu ñu demee ba ñun ba ne looloo ñu gënal. Xam nga ne kon nga xam ne ku tiitul ci Sénégal xamoo looy wax. Donc ñun foogoon nañ ne, ndax ñun honnêtement ba ñuy ñibbisi on était content bañ ne kii la jëm.
Flag.
Flag. Ñu kontaan. Waaw, ñu ne comme flag la dem Nguer, dëgg-dëgg juge bu sérieux bu mu taxawal di nga ko bàyyi mu dem. Waaye à notre grande surprise, qu'est-ce qui se passe? Mu dem taxaw, yëfi da duré sax 30 minutes. Juge ba ñëw, te juge bi ñëw nag du n'importe quel juge. Président tribunal bi ci boppam. Président tribunal ba ci boppam moo ñëw toogal boppam, jëlal boppam yëf yi en main. Ba mu ñëwee Li may wax nii nag, ndax wax loolu ci Madiambal laa ko déggee. Neen wax day am seede.
Dëgg day tungoom seede.
Waaw, voilà, merci beaucoup. Ma ndax lu may wax, bëgguma ko nag, bëgguma sax teg document yi fii, ndax xam nga man fi nga may gis ni nag, lépp lu jëm ci justice nag taxul ma ñeme ko, ndax xam nga comme dëgg dafa jaxasoo. Te man mii dëgg-dëgg dañoo téye ngeer rek, waaye buñ jotoon ci yaayu ngeer, seen xol day gën a seet. Man nag ngeer xale la, waaye man meer laa. Xam nga meer bu tojotoo ak xale yi Yee du benn.
Waaw, dëgg la.
Waaw, moo tax it damay moytu, ndax man xam naa ni c'est comme ngeer lañu yóbbu ci commenter communiqué.
Dëgg la.
Man su ma fi ne daj fii seen document yi, bu lundi gone Pastef man la ñuy live ne ko wooyte nañu jeeg bi.
Bul
Moo tax fi mu ne nii man kay la ma rëccu daaw la ma weesu laay rëccu, waaye bii moom tekk laay def ak pati org. Donc je préfère lire, am naa droit lire nag. Waaw, donc lii avocat ngeer yi. Maître Aboubacry Baro, kii Maam Cheikh, ngeen dagg lii, ngeen dagg ko extrait mu jàll tout de suite. Li may lire nii moo naax nag teg ci ko, mais comme ni ma la wax rek, sama avocat yi man ñoo ma ne bu ma ko teg. Sinon mënoon naa ko teg fii. Nekk fi daj. Yow woon yow gis nga document yi.
Waaw waaw waaw.
Sama avocat yi ñoo ma ne bu ma ko fi teg. Ndax comme ni ma wax rek, ku ñuy teru deel xaw ma lan ñu ko am ñu ko waxee. Donc avocat ngeer yi boobu ba tey vendredi, ndax li xew vendredi mooy président tribunal ba ci boppam yónnewul benn juge, moo ñëwal boppam mel ni kuy juger dëgg-dëgg un grand criminel wala un grand terroriste. Xam nga kon loolu sax ngeer sagu na. Loolu ndam la, le petit ngeer. Te fu ñu jógee ne le petit tailleur, waaye le petit tailleur ak ngeer nga xamante sa 10 kilos moo kii tolloo. Kii da kaa gën a Kii ko ëpp tuuti.
Maa ko ëpp tuuti.
Ngeer 5 kilos lay peese. Laam ñu nag moo rëy. Ngeer moom laam ñu baa rëy, fit baa ëpp laam ñu. Waaye ma 5 kilos, benn ngeer bu ndaw. Président tribunal bi ci boppam yónniwul beneen juge bu ndaw ndawaan, moo moom ci boppam moo ñëw toog jàkkaarloog affaire bi, assumé en main. Kon ngeer am na ndam.
Dëgg la.
Mu ñëw, ba mu ñëwee daal di renvoyer d'office lu kenn lu musul, lu nit musul gis ci benn àddina, benn réew. Président daal di renvoyer d'office kii ba Audience bi.
Audience.
Ñu defe ne sax da koy renvoyer ba lundi, mu daal ne ba le 20 mars. Mooy encore un mois ab jour tey, presque jour Korité.
Tëj na ko rek.
Mooy ma tëj na ko.
Tëj na ko un mois rek.
C'est-à-dire condamné nañ ko. C'est-à-dire moom condamné, moom ngeer moom dañ ko condamné. Avant le procès dañ ko condamné déjà à un mois ferme.
Waaw, c'est vrai.
Muy loo xam ne nii lu incroyable, lu inqualifiable, loo xam ne nii vraiment, c'est-à-dire bu ñu wax naa man waxuma sa justice, mais réew mi màbb.
C'est vrai.
Lii man kenn mësu koo gis. C'est-à-dire damaa defe ne juge boobu ba mu demee toog këram, li ma jàpp daal, xam naa ne war naa am lu mu yëg ci yaramam. Parce que wax dëgg Yàlla, même criminel, même bu doon ngeer dafa jam paaka nit ñi jamante ko.
Dëgg la.
Non, même les grands criminels ont droit à être défendus.
À être défendus,
ont droit à un procès juste et équitable. Waaye nga ñëw renvoyé ko, xoolal lu ignoble. Nga tëj nit. Déglu woo ko, mayoo ko, da nga tëj nit 20, c'est-à-dire un mois pour juger. Léegi avocat yi ñëw, avocat yi dañu foogoon ne man ndax wax naa ak ñoom. Man parce que maay xam nga sama njaboot gi. Avocat yi neen ñoom dañu foogoon ne da doon kaf. Nee na maître El Hadj Diouf, comme mooy doyen d'âge bi, daal di ne juge bi ne ko: mais monsieur le président, le 20 mars mu donc nous allons plaider. Àggalagul sax mu ne ko non, aucune demande de liberté provisoire N'est possible.
n'est possible.
Ba daal ne pap, séance levée. Au suivant. Xam nga lii mooy lu garaaw, lu rëy loo xam ne fii ñii ba ñëwee ba tey lu rëy lu ne am na fi. Lu rëy lu ne am na fi, mais lu mel nii kenn mësu ko gis. Ba pare dëgg-dëgg les avocats nag ñi ma waxal, ils se sont sentis offensés avant Nguer. Nguer moom géré naa ko. Les avocats se sont sentis offensés parce que ay kilifa lañu.
Dëgg la.
Am seen ay nawle ñu ñëw di défendre seen client, may ñu leen ñu wax. Ñu renvoyé au moins ki mooy maître Baro, maître Aboubacry Baro, au moins Mënoon nañu ki sax, moom mënoon naa tenir audience bi, mais renvoyer le délibéré.
Bien sûr.
Mais il n'y a même pas mis les formes. Muy loo xam ne nii qui ne fait pas honneur à la justice, qui ne fait pas honneur à la magistrature. Nee naa man, ñun presse bi, ñun corps bu ñu malmené la. Bien que quelque part nous l'avons mérité, mais dama jàpp ne magistrature ba ci pouvoir ñii ni koy yenn mooy corps bu gën a malmené. Te malheureusement ñoom mënuñoo wax, ndax man xam naa ay magistrats yu bëri yoo xam ne d'accord ñu ak li seen collègue bi def. Magistrat yu bëri laay wax, d'accord ñu ak li seen collègue bi def keroog. Te loolu seen collègue bi def, jàpp naa ne moom seen collègue bi ci boppam, ba mu demee ba toog, war naa am lu mu yëg. Te li ma jàpp moom defee noonu ngeer nag moom, ba mu àggee Rëbës, ci saa si la ma woo. Il était dans tous ses états, ce qu'on peut comprendre. Mu mer kii, ma wàccel ko, defal ko, ne ko boo amee loo naqari am ko.